Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Mais Baye Alla Ndiaye, yaakaar naa ne fi ñuy jublu rek, fi ñuy jublu mooy Ada Fass Liss Ndiago. Albourakh réussiraat na leneen beneen porte boo xam ne nii ah tey jii amateuru lamb yi ngay gis nii yëpp, tey jii bu ñu demee ba 3400 personnes di gis daal te bokkut ak ñi nekk ci YouTube bi, mooy amateur yi ñu ngi xaar Albourakh chaque jour ci ay li nga xam ne nii moom la ñuy indi ci wàllu làmb. Mais tey jii da nga jël ñaari xale yoo xam ne nii ah yaakaar naa ne ay spécial lañ daan bëri ci làmb, ay bés yu mag yi spécial la ñu dem. Ada Fass, Albourakh lan la def ba am confiance ci Liss Ndiago ak confiance ci Ada Fass ba jëkkati bés bu mag teg ko seen loxo? Mooy bés boo xam ne nii bee yi ñuy jaay ci contre Modou Lo lañ koy noonu lañ koy jaayee, bés yi nga xam ne Balla Gaye bi bëri bëri noonu lañ koy jaayee, bee yooyu la ñuy jaay diggante Ada Fass Liss Ndiago. Lan moo tax, lan la Ada Fass liggéey ci carrière am ba am loolu? Lan la Liss Ndiago liggéey ci carrière am ba am loolu? Ah bàyyi.
Waaw Fadam, da nga ñëw fa am solo parce que dem Bécaye mu ngi koy wax barki dem ci plateau bi naan ñaari mbër yi li leen indi fii ñu nekk mooy liggéey moo leen fi indi, parce que ci suuf lañ daan toog, tey ñu ngi toog ci kaw. Loolu dafa laaj dégg-dégg. Dégg-dégg bi mu laaj mooy management, loo gis daf ci baax. Parce que yaa ngi may dégg fa ma déggoo management.
Management, waaw, maa lay dégg.
Dafa baax ci liggéey, baax ci mbir. Tey li ma ciy wax mooy maa ngi nii docteur Zil daf ñu dab ci biir. Xam nga management lu tax mu baax? Tey ku ci mel ni Aline Gueye laa njëkk a ñëw.
Aline Gueye.
Gis nga Liss Ndiago, trois journées yu mujjee génn yëpp ñu ñoo ko organisé. Ñu digganteem ak Pokola. Mu dugg ci spécial te bu ko neexoon ne sama mbër grand combat la. Mais dafa sëgg lépp bàyyi booy bu mu bëri spécial. Jëlee ko fa jox ko Zos. Mu duggaat ci journée mu bëriwaat spécial bi suma juumul. Comme avant spécial bi la bëri. Après Ada Fass bëri, Ama Baldé soog a bëri. Gis nga fi mu duggee, dafa bëri fii premier spécial, fee mu dem bëriwaat troisième combat. Ñu dawalaat mu ñëwaat ci contre, comment dirais-je, Lagrose, nangu duggaat ci journée. Tey loolu mu def noonu tey moo ko may mu mën a jël journée boppam. Ada Fass tamit même chose, loolu ménagement moo koy def ak am staff bu dëgër. Tey Assise tamit nanguwaat, astafurla, Matar Ndiaye nanguwaat Ada Fass duggaat ci journée. Tey nan nga jógee ci grand combat ñu mën ne da ngay dugal ci journée nga accepté ko. Sa jour bopp ku ne xam ne Ada Fass attan na journée, Liss Ndiago attan na journée boppam, mais suñu accepté dugg ci ay journée bëgg xaar bés bu mag moo tax. Tey gis ngeen tey jël nañ seen journée bopp. Moussa Ndoye mu ngi koy bëreel spécial. Thiatou Daouda Fall mu ngi koy bëreel spécial. Ay général bu Fass. Ay Maguette Seck. Ndiaga Thiam, ñu suñu lébu, ñoo ñëpp ñoo jiitu booy ci làmb, mais coaching ak ménagement dafa am solo. Tey dafa am ñeenti ménagères yoo xam ni ay ñu jar a remercier la, ñu jar a féliciter lañ.
Muy kan ak kan?
Ku mel ni Assise.
Ah Cissé bu Parcelles.
Aline Gueye.
Aline Gueye bu jàmm gën.
Makhtar Ndiaye.
Matar Ndiaye bu Caaroy.
Pape Diagne Seras.
Pape Diagne Seras bu Pikine.
Bu Pikine, parce que ñeent ñooñu lu tax ma cité leen mooy ay ménagement yu baax lañu, mbër yi ñu yor. Dañ leen déggal ba dañ leen di coacher, di leen teg ci yoon yoo xam ni yoon yu baax la. Parce que tey mbër mënoo ñàkk dugg ci journée loo attan attan bés, yenn saa yi da ngay bootu ci bés pour tax nga gën a mën a renforcer sa bopp. Parce que tey kii moo yor Talfa, kii moo yor Prince, kii moo yor Liss Ndiago, kii moo yor Ada Fass.
Ak ñeneen mbër yoo xam ne yor nañ leen, kii yor na Diop 2, kii yor na Thiat Daouda Fall, kii yor na Jacob Balde. Comprendre nga? Te yooyu yëpp suñ ko doon bañ di xëcc naan sama mbër du ma ko dugal ci journée, dama koy dugal journée boppam, amaana mën nañ bañ a yegg si fii. Mais tey Liss Ndiago parcours bi mu def ba mën a uuf journée boppam, Ada Fass def ko, kenn waxul li jaaduwul. Ñëpp dañuy mérité nañ ko te jaadu na. Te ku leen gis ne xam ne attan nañ journée bu baax a baax. Loolu nag management moo koy def ak nangu. Comme yow tey ni nga nangul El Hadji Bécaye, nangul ne Modou Mbaye mooy sa patron, moo tax tey fi nga yegg si nga yegg si fa, te nit dina la jàngal nga raw ko. Loolu gis nañ ko fépp. Loolu nag coaching moo koy def ak management.
Mais yaakaar naa ne soo gisee ma dugal docteur Gilles, mooy waxtaan wi il faut am yeneen angle yoo xam ne nii da ciy ubbeeku, daf ciy intéressé wu trop. Docteur Gilles, yaakaar naa ne loolu am na solo, mais première jàngat bi ngay njëkk a def ci côté Albourakh mooy diggante Liss Ndiago Ada Fass. Combat bi bokk na ci combat yi nga xam ne ni guddi yi ngi toll moom la amateur lamb yi di gën a xalaat. Baye Ndiaye dugg na ci côté management, dugg na ci côté yi booy seen plan de carrière yi nga xam ne moom ñoom ñaar moom lañ am. Tey jii boo amoon question yooyu ciy dugal, ñu commencé ñu ci ko Baye Ndiaye, yan question nga koy dugal ak lan nga ci ubbee, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, dina nuyu bu baax Sapali, di am yaakaar ne yaa ngi may dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Ñuy nuyu Baye Albourakh, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
Mais jaajëf mon frère, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di ko féliciter aussi tamit ci journée yi nga xamante ni dañu dëgmal ak ci
Jaajëf.
Ndax fi ma introduire Fadam mooy ci diggante.
Da nga takk airport, surtout da nga takk airport.
Déedéet.
Kon fi nga teg téléphone bi laa ca demal.
Ah, dafa mel ni kon est-ce que teg ma sama loxo ci micro bi, mi ngi baax?
Waaw, muy doog a baax, waaw.
Waaw, damaa tegoon sama loxo ci micro bi di wax nekk rek diggante Ada Fass ak Liss Ndiago xam nga dugalee combat boobu historiquement damay wax ne rek boo xoolee da lay jox Balla Gaye ak Modou Lo ca ba ñuy démarré ci seen coow ñoom ñaar. Coowal làmb foofu la toll ci ñoom ñaar. Mun na bañ a nekk ci palmarès bi, waaye day nekk ci popularité bi. Kenn ku ci nekk am loo jot def ci làmb ba coowul làmb topp la bañ nekk fi ñu def ci ñoom ñaar, làmb boolewaat leen. Man personnellement damay wax ne combat boobu mooy sama combat, moo ma dàqal Balla Gaye Siteu man. Te Balla Gaye Siteu bëri na coow, waaye mooy choc de génération la, ñaari génération yoo xamante ni maanaam dañoo teel a dëkkante, maanaam seen coow dafa jiitu bien avant seen combat bi taxaw. Yaakaar naa bàyyi def na ni moom mooy ci série si beneen bi xam ne dina jaar bëri ay jotaay spécial ba ñu ñëwee ñu tegal leen grand combat. Waaye boo ñëwee techniquement ci biir bëri bi, Pape Mor Lo ak professeur de la ci Tidiane Faye. Waaw, tolloon nañ foofu ñoom ñaar, tolloon nañ foofu ci comment dire technicité. Moo tax combat boobu combat bu dangereux, dangereux, dangereux. Booy bi ñu wax naa ne fi ma nekk dafa am écho, su ko jëree ma déplacé wu.
Il faut nga déplacé dugg fi nga nekk normalul.
Dafa am écho, waaw, may ma tuuti ma déplacé.
Waaw, loolu am na solo, loolu am na solo. Waaw, gars yi ñu ngi naan dégguñ la, gars yi ñu ngi naan dégguñu la. Waaw, gars yi ñu ngi naan dégguñu la, mais Baye, yaakaar naa ne foofu nga dugg léegi dafa am solo.
Waaw.
Muy combat wu Ada Fass ak Liss Ndiago. Yaakaar naa ne muy loo xam ne nii tey jii lu am solo la. Mais man li ma la bëgg a laaj mooy combat boobu day nekk benn combat boo xam ne nii ci côté Albourakh. Signature bi passé, amateur yëpp dañ ko dund kontaan, mu neex lool. Sénégalais yëpp gis ci seen bopp ci combat bi, Sénégalais yëpp gis, ñëpp apprécié. Waaw, mais guddi yi ñu toll gis nañ ne nan ngay defee promotion bi noonu, promotion à part man mooy sa problème, promotion bi nan lañ ko war a liggéeyee, ku ci nekk sa bopp ba ku ci nekk Sénégalais gis seen bopp balaa ñu mën ngaa àggali. Waa bàyyi ñëw ci loolu.
Bu dee mi ngi baax fa dem ma dem.
Waaw, demal, demal, waaw, ñëw ci question yi, waaw.
Voilà, di wax rek ne ko man combat bi personnellement man mooy sama combat, moo ma dàqal le 20 bi.
Waaw.
Parce que damaa bëgg ay xale yoo xamante ni ñooy avenir suba. Man pour man ay ñoom Balla Gaye ak ay Siteu ak gars yooyu noonu, man pour man effacé naa leen, maa ngi ci booy yi nga xamante ni ñoo war a dekki lamb suba. Mais combat bi daf may jox Modou Lo ak Balla Gaye te ba ñuy démarré ci 2010, ndax seen coow lamb àggoon na foofu. Mais boo ñëwee ci côté technicité, da nga jox Tidiane Faye ak Pape Mor Lo ca xam-xam ba. Moo tax combat bu dangereux lañ tëgg, ndax combat bi dafa teel a am tension, te combat bi boobu taxaw ko woon, ñoom ñaar ci bëgg. Kon dañ ci remercier Albourakh mi nga xamante ni depuis ñu jox contenu ñi nga xamante ni dañuy soxla contenu pour mën a def li nga xamante ni moom mooy suñu liggéey ci lamb.
Jaajëf.
Di leen encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax. Question yi ma am nag, comme ni ma ko waxee Fadam, parfois question amateur yi lay doon, donc amateur yi bi nga xamante ni dañ koy bëgg ci journée yi, bi nga xamante ni dañ koy xaar ci Albourakh. Dañuy gis ne da ngeen di déployer ay moyens yu bëri pour taxawal face to face. Ñi dégg ñu ne que bii passé gis nga ne temps bi xoj na leen, organisation bi naka la demee ba tax maanaam liñ ci bëggoon yëpp amuñ ko si, ak aussi tamit est-ce que orchestre yi bëriwul de telle sorte que liñ doon xaar pour ñaari mbëri génnee ko génnewuñ ko? Loolu mooy sama première question, Baye Alé Ndiaye.
Waaw docteur Jules, maa ngi lay nuyu bu baax. Ragal naa bi ñuy mujjee déggante am na lu ñu daje woon ci live bi, nga ni combat mi administratif, est-ce que pare nañ pour ndax régulariser nañ ko. Ragal naa est-ce que loolu parce que day jàppale nit. Man damay déglu ay conseil, damay déglu ay critique parce que bañuma loolu. Loolu mooy tax nga yegg si fi nga war a yegg si. Ma ne la du yàgg dara dinañ ko régulariser parce que boobu coow yi dafay bari. Est-ce que combat bi Ada Fass ne du bëree, est-ce que dina bëree? Man la ci biir semaine bi dinañ ko régulariser. Kon loolu tamit dama la ciy remercier bu baax parce que ñi ma ko fàttali ci nga bokk. Naam ñu ngi ci woon. Waaw, comme li nga wax tey, face à face dafa bari façon tey, parce que tey ñun li ñuy def lu nekk, dama waxoon fi ne ñun dañuy def, comment dirais-je, festival la ñuy def. Tey festival boo koy def da ngay dem uti lu baree bari, muy artiste, muy kuy def culture, muy simb gaynde wala leneen ak leneen. Mais tey Ada Fass ak Liss Ndiago, lii am bërki démb, sant Yàlla. Lu tax mu tuddee ko sant Yàlla mooy ñu bari dañ jàpp ne day am tension. Man damay jot ay appel, ay message, ku nekk naan ut la sécurité parce que naa même police ci boppam bi ma demee dañu ah bàyyi, est-ce que li nga boole xam nga ko, tension bi ñu indi. Mais pour nga casser tension bi nag, il faut nga dugal ci loo xam day casser rythme bi. Comprendre nga? Mais nit ñi yenn saa yi duñu comprendre. Ngay déglu ñu wax lu nekk way ñun concert la ñuy jox, indi ñu face à face, mais loolu moo gën ñu ñëwoon foofu xeex wala ñu def leneen. Parce que tey gis nga ñoom ñaar ku nekk enjoy nga, fekk nga ba taloo def yenn yi. C'est non, c'est parce que communiqué wuñ communiqué bi nit ñi bëgg. Mais affaire bi lancement la woon, mu ngi suñu kanam. Parce que ñun tamit soo fekkee da ngay woo ay nit, ñëpp di crainte di tiit naan way tey dégg nga tey buñ la waxee Ada Fass ak Liss Ndiago def nañ face à face ba ñibbi ci jàmm, kenn xeexul, kenn xulóowul, tolluñu oto, xeexuñu, defuñu dara. Segam Zarko ak Sa Thiès bi nga xam ne Zarko moo tàng, Sa Thiès moo gën a xaw a ndóo tuuti rek, gis nga la fa xew. Ñu xëy ku nekk di wax way lu tax xeex ñuy xeex nangam nangam. Yooyu yenn saa yi dañuy jàpp yow yaa koy créé, yow promoteur bi, fekk or ko créé ko. Ama Baldé Franc ñëwaat même chose. Ñu ne bii nag nañ teg benn stratégie, nañ indi ay concert teg ndax ñaari booy xool ñu tempérer seen tension ba duñu tal xeex, duñu tal xuloo. Mais bii di ñëw incha allah gis nañ ni ñu ko defee, mais dinañ ci jël ay jàngat, changé waat formule bi, teelewaat démarré. Bu ko jëree ñu def ko 17 heures wala 16 heures wala ñu def ko 20 heures pile, bañ a indi yenn affaires yi, bàyyi leen ñoom ñaar rek ñu développé, nit ñi dégg li ñu bëgg a dégg. Mais dañ doon caché rythme ñaari booy yi rek ba ñu indi fa tension wala di xeex wala di dara. Parce que boo indee concert di nga yóbbu seen xel yi feneen ba dañuy pare gaaw dem ñibbi. Si loolu stratégie woom bi ñuy teg la ba tax na yooyu moo ñu sauvé ba gisoo ko benn coow, gisoo benn tension. Liss pare na ñibbi ci jàmm, Ada moo ngi enjoy, talul sax xeex, talul dara. Pare soirée mooy ne ci xelam ba pare noonu la ñuy duwaale Liss tamit même chose. Question bi loolu moo waraloon concert yi ñu def ko ñaari live.
Jërëjëf. Yaakaar naa ne loolu leer na. Fara boobu ko mayaatee ba taañaañal.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Parce que xam nga ñoom comme liñ leen di am bëriwul, yaakaar naa ne que buñ leen amee dañuy profité laaj leen li nga xamante loolu la amateur yi di bëgg a dégg vraiment. Donc di wax ne que aussi tamit toujours ci même journée bi ñu gis ne que Ada Fass aussi tamit nekkoon na comme ni nga expliqué sànq ci Zarko, demoon na tey ci suba fële ci CNG, ñu convoqué ko. Bëggoon nañoo xam aussi tamit ci convocation bi. Rafetlu li nga wax aussi tamit ci journaliste boobu, yaakaar naa ne boo yoree micro dee ci wax toujours rek li nga xamante ni moom mooy di defar, parce que aussi tamit am na yoo xam ne boo ko waxee doo xam neneen ñu ko nit ñi di déggee.
Da ngay trop ñu bari.
Ma posé ay question di ma laaj ba xam ndax effectivement Zarko dañ ko pas, te mën naa ko wax jooju la jóge. Voilà, ñu bëggoon xam aussi sooru Ada Fass lan la après bi mu demee wuyu ji ba pare.
Waaw, Ada moom vraiment bi mu jugee foofu ñëw na su ci man suma bureau la ñëw directement. Ñëw ànd ak ménagère am, ñëw ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko jugee CNG, mu ne ma jugee naa fa vraiment. Soo gisee ñëw naa ci face à face bi, defuma benn tension parce que dañ ma convoqué. Te tamit dama doon wuy ji convocation bi, mënu ma ñëwaat ay faute wala ma ñëw fa def loo xam ne ëllëg suñ ma convoqué mënu ma ci jam wala mënu ma ci wax loo xam ne daf may naqari, te man bëgguma tooñ.
Mu xaw a ñëw serein tuuti, xaw a calme ba nit ñi naan dama ragal Liss Ndiago. Mais man su may fekk may ragal Liss, lan la may wax? Dem naa fa baalu leen ak waxtaan ak ñoom, ñu ne ma vraiment léegi da nga am maturité, parce que yow jàppoon nañu démb sax duñ fa nekk di xeex wala di xuloo, mais gis ñu ne nga def benn tension, da nga ñëw ànd ak sa dal. Ñun lii lañ bëgg ci yow. Ñëwuñu fii pour di la aj, ñëwuñu fii pour dagg sa xaalis, ñëwuñu fii pour yàq sa carrière. Dañu ñëw pour nga nekk nit, pour ñu encadrer la, pour jàppale la. Soo gisul loo xam sax, boo ñu laajee conseil, ñu teg la ci yoon. Man lii la may expliqué rek, dama lii lañ ko wax, ñu ne ko waa baax na, dégg nañ li ko wax, léegi mën nga libéré wu nga dem. Kon kenn aju ko, kenn wax ko dara.
Kon daal liñ mën a jàpp mooy combat wu Zarko ak combat wu Ada Fass, ñaar yëpp amul benn bu ci am ci menace pour Baye Ndiaye, lépp dina am ci date yi nga xamante ne moom lañ ko prévoir.
Ci kàttanu Yàlla, parce que combat yi c'est déjà régularisé nañ ko ba pare. Li war a dem CNG dem na fa, mbëri li ñu war a jot jot nañ ko. Amul benn sanction bu ci am, amul benn charte bu ñu leen teg ñoom ñaar ba mën a yàq seen préparation wala mën a yàq seen combat.
Jërëjëf. Sama troisième et dernière question, Fadam.